Bi nga xamante ni def nañ ko doon leen expliquer suñu député yi, ñun waa PASTEF, formation bi nga xam ni ñu ngi koy waajal pour dem teewal ñu ca fa ñu tuddee peccum ndaw réew mi. Loolu histoire dina ko bind ak lan wa sax lan ay député yu wow koŋ la ñu fas yéene am, moom la ñu nar a am ci assemblée bu bees bi, cinquième xaw ma 10e législature. Sénégal la ngi doog a am ay député yoo xamante ni balaa ñuy dem ca député ya, balaa ñuy dem ca assemblée ba, dañuy dem defi formation. Bu ñu defee formation nag ba pare, bu ñu toogalee foofee ca pencum ndaw réew mi, bu ñu defee erreur, ñu génn lijjanti leen, wax ak ñoom, parce que léegi Ousmane Sonko dafa yombal lépp lu jëm ci wàllu gouvernance. Kon Ousmane Sonko, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Lii di du dëgg, mën na ma jaaxle.
Ay tam ay discours la rek yu muy tenir léegi. Àdduna nii la.
Yàlla baax na, dinañ mas a jël ci yow ay ndogal de.
Non, dogal du ne dogal du dogal, mënta ne, mënta ne. Man maa ngi ci peuple bi rek. Li peuple bi laa wax laa. Bu peuple bi ne weex, ma ne leen tàll. Su peuple bi ne ñuul, ma ne leen kukk. Su peuple bi ne xonk, ma ne leen cooy. Li la Yàlla dogal. Ay député yu xeere.
Kon baax na.
Ay député yu wow koŋ, tëg life, dëgër bopp. Kenn du leen jam.
Fiscal boobu.
Situation bi garaaw na fi ñu toll nii. Situation bu garaaw bi moo tax yow nga tëj sa ñaari journal yi di Sunu Lamb ak Stade. Boo xoolee situation ba ci E-Media, 5 weer jàpp 6 weer kenn fayeeku ko, fayeeku wuñu. Nga ñëw fii Futurs Médias, GFM, tey lundi 25 am nañu jotagul seen salaire. Waa Pastef ñi nga tëdd fa ñu tëdd kontaan lool. Mbir mi coxorte da cee am, coxorteeg Pastef ci fexe ba bërëbu tasum xabaar yi daanu, ña fay liggéey sëngeem, ay boroomi kër ki kilifa yu yor ay njaboot ak i bakkan war leen dundal pour ñu torox. Est-ce que loolu tamit da ngeen di toog fi ngeen toog fii rek, Mamadou Ibra Kane di ko seetaan?
Non.
Man xaw ma bañ gi nga bañ Pastef laa xamul foo ko teg, wala xaw ma bañ bi nga bañ président Ousmane Sonko laa xamul fan nga ko teg. Diviser pour mieux régner, loolu nga fi nekkee depuis très longtemps. Te it di la wax ni laisse mouton pisser ndax Tabaski viendra. Bu fekkee da nga yaakaar ni fa nga nekk foofu, saa boo xëyee foofu ngay toogee, dafa am seen règlement de compte, saa boo xëyee chargé état bi, wax la la saf ak la la neex. Xam nga lii du mbiru chroniqueur, ndax kii xëy di chargé premier ministre de la République du Sénégal, wax sa soxoraay, wax sa mbonaay. Te bu ñuy wax sa mbon ak sa bokk bon ak sa bon bon noppi, yow yaa ko def, ndax yaa ko fi wane. Yaa wane sa soxor, yaa wane sa bon, yaa won Sénégalais yi fu nga toll. Moo tax nii rek la mën a demee. En tout cas yenn yi moom neexul ba neexul, waaye ah mais Youssou Ndour lii daf ci war a wax, parce que ñun moomuñu ñii, moomuñu rajo bi wala nu moom groupe bi ba saa bu nu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seeni organe ak yooyu, nu leen di indi di leen invité pour nu fay casser seeni droit. Te yow nga am lu la doy sëkk. Ñi toog suturawlu war a wax te waxuñu bëri neen. Kon fi yow yaa fi génn weer weer groupe Futurs Médias. Yow mën na wax ne yoole maan nga. Et pourtant de invité neen ma fi à maintes reprises di ma laaj ndax est-ce que ni ngi lay fay. Ma ne waaw, ni ngi may fay ngir suturaal sama groupe. Waaye yow yaay koo xamante ni ko amul benn sutura. Lu xew ci biir kër gi yaa koy lijjanti, yaay xool lii jafe-jafe kër gi, yaay toog di ko wax. Te lii nag c'est des choses yoo xamante ni que ñi ñee ngi seetaan. Kër gi dafa mel ni responsable yi ñoom mun noo jël ci yenn décision yi, parce que lii c'est pas du tout normal. Un employé du groupe boo xamante ne que saa boo xëyee yow si liggéey mooy chargé état, chargé état, wax la la saf, wax say waxi reewande, wax say wax yoo xamante ne que impoli de l'impolitesse rek ngay teg, amul leneen. Ah moomoo nit ñi, moomoo nit ñi. Bàyyil Pastef, yàbbil Pastef, yàbbil patriote yi. Defe naa moo gën ci ñëw, ndax bu leen woo ci guuxub soow. Te nag li naan woo nga naar bi ci guuxub soow ak ñu ko mën, waaye fexeel ba bu ci dugg, ndax y a des patriotes dans la maison, y a des patriotes dans la maison. Am na ñoo xamante ni fayuñu leen te ni ngi garder seen dignité, taxawuñu di ko wax ci mbedd bi. Lii mooy yëfi ñàkk jom, parce que salaire nga yaakaar, salaire moo la yor moo tax. Waaye di ngeen xam ne réew mi réewum Sonko, réewum Jomaay la. Te jub jubal jubbanti la ñu wax, te Sonkoy Jomaay, te Jomaay Sonko.
Su fekkee ni tey da nga jël pouvoir nga jox ko lépp, dina am yoo xam ni Dina ko def ci réew mi te kenn du ko mën a dindi. Ba ñu nekkee ensemble, dama gis Yàlla rek moo tax may wax, waa Pastef mësuñu voté lu jëm ci li ñuy dundalee réew mi, mooy nappkat yi, baykat yi, sàmm bi, financement yi ci jigéen ñi, médecine bi, lépp loo xam ci àddina lu koy doxal. Ah, wax dëgg Yàlla, mësuñu ko voté. Te defe naa ni ñun it duñu am majorité ba pare di bañ li Sénégal war a dundee, ñun ñu di ko bañ. Dañuy bañ ku woote. Non, Macky mooy Jomaay.
Te Jomaay?
Jomaay mooy Macky.
Waaw.
Kura mooy Sonko.
Waaw.
Sonko mooy Kura. Waa, lii rek la Yàlla def. Ñun léegi ay xarit lañu.
Suñu yaay nga.
Ah waaw.
Maman Koura, bienvenue dans l'équipe.
Barki Rasulilaay, man léegi yéen laa.
Bu ko kenn sonal.
Man ki ma bëgg ñëw na kay, man tam damay Jeex na tàkk.
Maman Koura mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Maman Koura mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Barki Rasulilaay, loolu kenn waxatu ko.
Je t'aime, maman.
Moo tax ngeen di torturer Sénégalais yi ba pare ngeen koy camoufler, camouflage yoo xam ne ñaari yoon lay jaar. Benn bi, da ngeen di torturer, gaañ leen, toj seen bopp, après ngeen dugal leen kaso ba ñu wér, soog leen indi justice, comme ça kenn du gis seen góom. Ñaareel bi mooy ministre de l'Intérieur bi, fen rek, fen rek, fen rek la fi nekkee. Mensonge d'État, mensonge d'État, di rey doomu Sénégal ba pare naan paaka moo ko rey. Ñu def autopsie, ñu ne du paaka moo ko rey. Te loolu mooy le dernier rey Ngor, rey Bignona, rey Ziguinchor, ba pare ngeen di génn di fen, mensonge d'État. Monsieur le Premier ministre, lan moo tax ngeen di jàpp ay nit, après di yónnee police ay gendarmerie seen kër, di saccager seeni kër? Ki ci mujj mooy Daouda Gueye bu Pikine. Pratique yooyu xamuñu ko woon Sénégal. Lan moo tax, monsieur le Premier ministre, lan moo tax ngeen di rey ay doomu Sénégal Ngor, Ziguinchor, Bignona ak feneen, ba pare kenn du mës a àtte ñi leen rey? Xanaa da ngeen jox permis de tuer aux policiers et aux gendarmes? Vous les encouragez à tuer et à assassiner des Sénégalais qui votent des budgets pour acheter les armes avec lesquelles vous les assassinez. Lan moo tax ngeen am cette doctrine de maintien de l'ordre? Monsieur le Premier ministre, lan moo tax la justice sénégalaise aujourd'hui fait également du maintien de l'ordre en amenant systématiquement les militants de PASTEF en prison, systématiquement instruction? Ba tey instant yi nii, il y a 500, près de 500 détenus politiques au Sénégal. Ndax lan, monsieur le Premier ministre?
Le nom de démarrage des travaux RN2 commence notamment KL type tiré. Le commissaire sollicite le démarrage des travaux Darou Khafour Dendey Doyoli. Loolu da nga ko see war a def. Commencé notamment des KL type def Doyoli, Darou Khafour, Dendey, day jàpp ni lépp ci même chose la, fekk bokkuñu. Commissaire wa sollicite wu démarrage de travaux Dendey, Darou Khafour, Doyoli. Loolu da nga ko see war a def te defuñu ko si, monsieur le ministre. Beneen bi mooy boo ñëwee tey ci passe première ligne, la construction de la route Bambey Touba Toul passant par Baba Garage. Le Baba Garage, c'est M la, pas Baba. Baba du tur aw tur Sénégal la.
Sonko moom, c'est l'homme du siècle. Bi politique dalee politique ba léegi, li Sonko def ak li mu représenté, amul benn homme politique, benn figure politique, waxuma Sénégal, ci Afrique, bu ko égalé. Y en a pas, y en a pas, y en a pas.
Moo enterré système bi.
Xam nga nee na par exemple, ah, y a plus de politiciens. Kooku yàgg naa leen ko wax avant même les élections. Man leen dinañ jël pouvoir bi ca politique dootul am. Y aura que Sonko qui va exister. Tous ces hommes politiques là seront ridicules. Loolu moo am.
Waaw, mais gars.
Ousmane moom, Yàlla moo ma natt ci moom. Man dama naan sax ni ma Yàlla nattoo ci moom, Yàlla bu ma ko nattuwaat ci benn doomu aadama.
Ousmane.
Waaw, loolu moo am noonu. Waaw, man Yàlla moo nattoo ci man, man ma bëgg ko. Te man boo ma laajee lu tax ma bëgg ko, man dama la wax lii moo tax ma bëgg ko. Loolu moo am noonu. Te dama naan ni ma Yàlla nattoo ci moom, Yàlla bu ma Yàlla nattoo ci moom beneen doomu aadama. Waaw, loolu moom day am moom. Loolu moom mënu ma ca sori sax man. Waaw, loolu moom am na. Yàlla moom moo dogal ma bëgg ko. Tey li ma koy bëgg bëgg bëgg, li moom Ousmane ni mu mënee respecté doomu aadama, loolu bokk na tax ma gën koo bëgg. Ousmane day nit ku yiw.
Ousmane.
Waaw, maanaam booy wër nit ku yiw, maanaam nit ku baax, nit ku fonk doomu aadama, maanaam jàppal Ousmane Sonko. Nit ku mën a joxe cër. Maanaam Ousmane lu sàllalu Cheikh Thioro.
Baatub Cheikh Thioro, ah man de du ma ne mosuma dégg mu wax ko, waaye li ma koy dégg mu ko am bëriwul. Sëñ Cheikh rek man mi di waxee du ma sàllal te ñaare nuyu nii rek du ma ko def. Il faut que bu may nuyu, il faut que mu sujjóotal ma. Dafa mën a jox cër doomu aadama, maanaam moom tegul boppam ca kaw, teg ñu mu àndal ci suuf, du fonctionner noonu. Ba pare bañ ko wax nit ci gannaaw.
Bugg ko.
Mukk. Maanaam nit du mat, mais Ousmane Sonko nit ance la.
Da ngeen mos a am anecdote?
Non, loolu jot net li, mais Ousmane nit ance la.
Da ngeen mos a am anecdote boo xam ne dafay corroborer loolu wala?
Non, bëri na. Ousmane Ousmane, boo gisee lim dund ci politique mu dund ko.
mos a def ci ginnaaw.
Farba tey boo ko jàppoon ne ko plateau médical bu Sénégal bi, defal ma ko comme Maroc. Billaahi wallaahi wa taalaahi mën na koo def. Billaahi nag laa la génne.
Mais kon kii milliardaire la.
Waaye luy milliardaire la? Waaye sëñ bi dafa am ay xeeti, man dafa am oto yoo xam ne ku ma gis nga méebulee ko sa kër. Parce que man damay dem Amérique di dem di tukki fu nekk, di gis star yi ak borom daraja yi, oto yi ñuy war. Dafa am ay xeeti oto yoo xam ne moom ku ko say gone di jàngee. Ay Mercedes Brabus, oto yoo xam ne ay 300 millions lay jar. Ay Range Rover caace yoo xam ne ra kii yu mag yi ñoo ko yor, nga yow da nga ko yor ba far moobulee ko sa kër. Ba pare ma nekk ci secteur oto yi di gis oto yu bari yoo xam ne ay ministre ñoo ko moomoon, ñu ngi koy indiwaat ci parking yi di ko jaaylu ndànk-ndànk. Oui, ancien aéroport bi ngay gis kenn nit yorandoo fa 10 immeuble yoo xam ne benn la ci 2 milliards mënta tabax immeuble. Sëñ bi du ay caaxaan, waxuma étage, immeuble laa wax. Gars yi ay lan ci yor te lim suul ci suuf see ko ëpp. Moo tax bu Sonko naan gis na ci benn compte mille loolu waru ko woon a wax, ndax 1000 milliards dafa ndaw, loolu weccat la ci ñoom. Te léegi fem bi ñu am mooy buñ sàccee xaalis Sénégal, sous région bi lañ jëm, ay Bénin, ay Mali, tabax fay immeuble. Yeneen état yooyu tamit Sénégal ak kii dañ fi am ay immeuble yu baree bari, ñoom ñoo ko moom. Léegi dañoo xewil dem Europe ak Swiss Bank di fa yóbbu xaalis. Léegi Sous région bii dañ fiy tabaxee immeuble yu mag.
sous région bi la jëm.
Donc loolu dina laaj sécurité bokk benn, loolu benn la. Bi ci des bu gën a garaaw tama gis ko ci yeneen i réew, bugguma leen ko jiiñ, mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. Ça c'est la méthode des ça c'est la méthode. Non mais je te dis la vérité.
C'est grave.
Non mais je sais de quoi je parle.
c'est dans les prisons.
Non, déglu rek ba wax li ma la wax Tange, man xam naa li ma la wax te je l'assume.
Ouais.
Dama ne ces gens bu ñu xamee ni ils seront pas capables dans les pays yu muy am, nga xam ni c'est des populistes ñooy ñëw accéder au pouvoir. Par la terreur la ñuy gouverner. Te fii Sénégal, organisation du monde nga xam ni ñooy surveiller réew yi, ils l'ont à l'œil. Il y a des choses yoo xam nga Sénégal du Tchad. Nga xam da ngay jàpp nit woo ko ci sa ginnaaw palais, dóor ko bal ci bopp, jël ko sànni ko jësi bi ci sa ginnaaw dex ñu lekk ko. Loolu mënoo ko fii. Sénégal du Burkina Faso, Sénégal du Mali. Fii am na loo xam ni gars yi bu ñu bëggee maintenir au pouvoir, c'est par la force lañ koy def. Dañuy terroriser nit ñi, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi, te kaso boo ci dugalee nit gën ngaa bari 2 at day génn. Moo tax dama ne la bu mu la bett bu ñu amee ay série de morts subites dans ce pays à travers la classe politique ancienne. Parce que ñii di gouverner réew mi, man mimoon leen, jiiñu ma leen, mais mimoon lu ma leen dara, te xam nañ, xam naa ni amuñu état d'âme. Bërki dem bi ma jékki-jékki dégg ñu tàgge ma ni ma ku mel ne par exemple waa ji ba dafa gaañu.
Mamadou Moustapha Ba,
Mamadou Moustapha Ba dafa gaañu. Mais man automatiquement dafa am lu ma tikkee, parce que damaa nekkoon ci yeneen i réew yoo xam ni di jax di jëflanteeg ay doomu aadama yoo xam loolu moo nekkoon c'est seen métier, c'est des tueurs à gages. Ñuy wax nu ñuy éliminer ay doomu aadama, ma leen di ñawal. Ñuy
Benn lieutenant mës na ma ko wax bu nekk Guinée. Moo ma doon expliquer ci temps Sékou Touré naka lañ doon reyee nit ñi ci biir prison yi pour wàññi leen. Dañ lay jàpp dugal la ci prison bi. Parfois sax njaganaay bi ngay tëdd moom la ñuy empoisonné. Ci tëdd bi nga ciy tëdd da ngay xëy xëy rek dee.
C'est ce que je suis en train de te dire, c'est-à-dire boo déggee Bougane Gueye Dany, malgré lu mu nekk ñu jàppee ko cinéma, mu ne fële bëggu doon a lekk, il avait parfaitement raison de s'en méfier. Képp kuy acteur politique nga mus a diriger nguur gi wala nga bokk ci nga xam ne troisième voie nga nekk alternative faroog ñi, il faut nga jël say précautions, nga dem uti li ñuy wax antidote ak foo ko ma demal fii ba Israël au niveau de Mossad nga dem jënd ko téye ko. Y aura des tentatives d'assassinat, d'empoisonnement, des tueurs à gages, soit des snipers. Loolu moi c'est moi qui te le dis, je ne le souhaite pas, mais malheureusement fa la ñu jëm, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo jël réew mi, man wóoluwuma.
Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi. Ñii waruñu taxaw am sañ-sañ sax taxaw naan réew mi lañ soxla, dañoo yeb Sénégalais yi. Ousmane Sonko mënul gérer boulangerie.
Waaw mbokk patriote yi, li moo nekkoon suñu vidéo bu tey bi. À la prochaine incha Allah. Bu leen fàtte liker, abonné ci chaîne bi. Peace out.